Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Asalaamaaleykum internet yi, maa ngi leen di nuyu ci partie 2 bi, histoire bi nga xamante ni neexoon na lool. Pour nag ñi ko seetaanul woon, maa ngi leen di ñaan ñu delluwaat ci biir chaîne bi. Boo leen duggee ci compte bi, daa leen gis partie 1 bi moo njëkk dugg, ngeen seetaan ko pour mën a comprendre partie 2 bi. Pour nag ñi ko seetaan ba pare, mën nañu démarrer. Bu fekkee abonné goo leen, bu leen fàtte abonné, activer cloche bi, ndax loolu dina tax heure bu nu dugalee vidéo bu bees ngeen bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Ginnaaw bi colonel bi yégee li nu def doomam, ba mu jógee fi nga xamante ni fa lay liggéeyee, ànd ak jabaram ñëw ci hôpital bi, ñëw seet ci doomam, waaye mu tiitoon lool, waaye tamit ànd ak mer. Ci la laajee xaritam yi, xaritu doomam yi, kan moo def li doomam. Ñoom nangu ñu wax. Mu mer ba mbéj leen. Gaa yi ba léegi nangu ñu wax. Mu génnee fetalam ni leen nag boo leen waxul dama leen di rey. Gaa yi ci leen décidé wax ni Amara moo ko def lii. Loolu merloo colonel ba mu jóge foofu, rajaxe hôpital bi, dox jubali kër ñoom Amara. Waaye nag yaay ji teewoon ko, yaayu Mika, maanaam jabaram, waxtaan ak moom pour mu bàyyi, waaye daf ko bumbax, puus ko mu dali fële. Mu ni ko nag bàyyi ma, ma réglé lépp sama loxo. Noonu nag la naree dem. Ci la yaayu Mika di yuuxu naan jàpp leen ko, bu dul lool dina ko rey, jàpp leen ko. Waaye yàggul dara nag, ci la colonel bi déggee benn baat, baatu Mika. Mika ni ko papa yaa ngi dem, waaye bis boo reyee Amara na la leer ni man aussi daama rey, suul ma ak moom. Colonel nag ba mu déggee kàddu yooyu, fetal bi mu yore woon daf ko waddal, xamatul lan lay wax. Mu dox ba ñëw ci doomam, waaye rangooñ yi commencé tuur. Ci la génnee naan ko hôpital bi dem yoonam. Waaye yàggul dara ci la raq Mika, moom mi nga xamante ni bokk na ci raqam yi jigéen ñi, ci la daw see dugg ci hôpital bi pour ñëw seet si leen. Waaye ba mu ñëwee rek daj ci yaayam. Ci la ko commencé laaj lan moo dal magam ji. Mu ni ko nag kan moo ko def lii? Ci la ko yaayam ne Amara ci boppam moom moo ko sotti dëwlin bu tàng ndax xuloo bi nu doon def. Waaye raqam ji nag ci la tiitee lool, xamatul lan lay def. Waaye ci la ko yaay ji posé question ni ko mais yow sax taseloog sa pap? Mu ni ko waaw, tase naag moom, nee na ma sax dafa war a dem benn voyage, ñoom dañu am mission, loolu moo tax. Waaye yaayu Mika kontaan loolu ci décision boobu, ndax jëkkëram bi tànk mi ngi toog foofu rek mën na indi beneen problème, mën na dem am lu mu def Amara. Loolu moo tax nag ba mu yégee ni jëkkër ji léegi dafa dem mission, ci la xelam dal. Waaye yàggul dara ba police yégee mbir bi, dañu dem kër Amara jàpp ko pour yóbbu ko ci police bi. Waaye tamit cousin wu Mika yi yëg nouvelle boobu noonu, ci lañu ànd ak police dem kër ñoom Amara. Waaye ba nu agsee rek dañ fa fekk ay policiers yu bari bari bari, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon jàpp ci Amara. Loolu nag moo taxoon li nu bëggoon def defuñu ko, ci lañu tourné dem ñibbi. Waaye gannaaw bu lépp jàllee, 10 minutes après, benn cousin wu Mika, moom mi nga xamante ni armée la nekkoon, doonoon ku taxoon Mika lool, ba mu yégee mbir mi dafa mer, jël benn arme yóbbu ko fi nga xamante ni foofu mooy kër ñoom Amara, lépp rek pour gis Amara. Waaye heureusement Mendy heure ba mu agsee fekkoon na Amara police jël si ko ba pare, waaye bu ko fa fekkoon mënoon na demee neneen. Waaye nag Mendy meroon lool, dajji bunt bi. Noonu la dawee tëb ci miir bi, di dugg nank ci kër gi di vérifier, yere pistolem ci loxoom. Noonu la duggee tase gi yaayu Amara rek, tiimale ko fetal bi, ni ko yow wax ma ani xale bi nga xamante ni moom moo naroon rey sama cousin. Noonu nag la yaayu Amara Tiitee lool, xamatul nag lan lay def, muy lox, mënul sax wax. Mendy yooxuwaat ko ni ko nag gis nga boo waxul yow mi yow laay rey léegi léegi léegi. Si la yaay Amara commencé wax ni ko jël si nañ ko léegi, policiers yi ñëw nañ fii ba jël si ko. Mendy nag loolu dalul xelam, si la koy laajee ban poste de police la, naka wax fan la. Maire bi bëgg protéger doomam ba nangul woon wax, waaye Mendy si la yëkkatee fetal bi ni nag bis bu waxul dina ko tiire si tànk. Noonu la tiitalee maire bi ba maire bi mujj ko wax ban poste de police la. Si la Mendy jubalee foofu. Waaye balaa mi sax dugg ci otoom pour dem ci poste de police ba fekki fa Amara, dan ko woo téléphone annoncé ni ko jabaram dafa am doom te lu neex, ay cheikh la am, benn góor benn jigéen. Loolu nag changé woon humeur am, moom mi nga xamante ni dafa meroon pare woon pour rey Amara. Lin ko wax ni tax na mu changé, commencé di ree, tourné dem hôpital ba, waaye mujjul sax dem poste de police ba. Waaye si hôpital ba dañu toog tuuti rek, si la ñaari xaritu Amara ñëwee. Ñoom nag ba nu ñëwee doon seet si Mika, si lañu gis ni ko Amara def, waaye ñu tiitoon lool, jaaxle, xamuñu sax lan lañu war a wax Mika. Waaye yàggul dara, yaayu Amara si la porté plainte kii nii di Eni, moom mi nga xamante ni moo fi indi lépp. Si la ko police convoqué indi ko si hôpital bi. Mika yeewu commencé nag di leen wax ni leen nanu libéré Amara, nan ko libéré bàyyi ko mu dem, ndax moom deful dara. Ni nag lépp moom la, moom moo waroon teel a wax dëgg bi waaye defu. Si la ko yaay ji tontuwee nag ni ko bàyyil noonu rek, yow taneel rek, boo demee ba tane bu wér après daan xool nan ni def ba mu génn. Waaye quelques jours après si la papam bi dellu see mission, Mika commencé wér bu baax a baax a baax. Noonu nag lañu décidé libéré kii di Amara, moom mi nga xamante ni temps boobu yëpp mi ngi ko passé woon ci prison ba. Waaye ba mu ñibbee, ñaari xaritam yi ñëwoon ci hôpital ba doon seeti Mika ñoo ko posé question ni ko yow lan sax yow moo tax nga sotti dawlin bu tàng Mika? Si la Amara expliqué lépp li nga xamante ni loolu la ko Eni waxoon depuis le début. Si la benn xaritam bi waxee ni ko nakate kooku dafa doon fen. Mu ni ko nag gis nga yàgg na di ma wax ni ma moom dafa nopp Mika, waaye man dama ko daan tere ni ko na génn ci seen relation, na génn seen diggante, waaye moom dafa dëgëroon bopp, à chaque fois dafay dem dinaan day gis Mika pour wax ko li nekk ci moom, waaye xamoon naa ni fii lay mujj. Waaye si la ko ci tegalee nag ni ko yow nag lii yëpp yow la, buñ la waxee dara munoo dem ci ndeyu mbill bi nga waxtaan ak moom, nga posé ko question mu wax la lu leer, waaye ngay ñëw rek di def sa yëf dof yi, lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Mu ni ko réew yow boo fi rayoon Mika yow lan ngay wax? Ba pare sax may wax yow Eni moom nga gën a gëm que Mika mi nga xamante ne yaa ngi nekk ak moom 9 ans. Mu ni ko yow bett nga ma. Si la nag Amara commencé di jooy jooy yu metti, si la soog a rendre compte erreur yim def. Waaye yàggul dara, xaritu Mika yi ba nu ñëwee si kër gi, si la leen tegalee audio bi nga xamante ni moom la Mika mosoon a yere, waroon ko wane bu yàgg te wane wu ko. Waaye ba nu déggee loolu nag, Amara rëccu lépp li nga xamante ni defoon nag, di jooy jooy yu metti. Xaritam bi si la ko commencé wax ni ko voilà nag àdduna bi moom nii la, booy teel a def réaction rek après lii moo la si nar a fekk. Waaye nag guddi soosu noonu kii di Mika si la dellusee si këram, waaye li muy tëdd yëpp mi ngi xalaat, mi ngi naan si xelam Amara mi nga xamante ni ñoom ñaar nekk 9 ans, ñoom ñaar bëggante nañu, doon dund loo xamante ni kenn musul woon xalaat ni dina jeex. Mu ni Amara boobu tey moom moo jël dawlin bu tàng sotti ko. Mu ni kooku tey est-ce que bu yore woon sax paaka duma ko jam. Waaye nag Mika loolu taxoon na xalaat yooyu te mu doon xalaat mu dem ba ñëg. Si la xalaatee ni moom daal benn solution rek la am, mooy bàyyi Amara définitivement, ndax bu ko bëggoon dëgg du ko def li nga xamante ni moom la ko def. Noonu nag si la décidé si ëllëg si ni day dem continuer jàngam. Waaye papam ak yaayam tamit toog jàkkaarloog moom di ko déglu mu leen di wax raison yi tax. Noonu nag si la décidé commencé di leen wax ni leen lenn rek laa bëgg, Mooy génn dëkk bi. Dëkk bi moom il faut que ma génn ko, sori Amara, sori ñëpp ñi nga xamante ni ñoom laa daan nekkal. Mu ni nag amatul envie gis Amara, dafa bëgg dem jàngi, changer idée, nekk ci leneen. Si la ko yaay ji tontuwee nag ni ko décision bi nga jël lii de d'accord naa si ak yow, waaw, te maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Papam tamit d'accord si loolu, moom tamit ñaanal ko bu baax a baax a baax. Si leen ko laajee: mais yow sax ban école yow nga bëgg dem, fan nga bëgg dem continuer sa jàng? Si la leen waxee école bi nga xamante ni sori woon na lool ak fi nu dëkk. Waaye nag si lañu d'accordé rek ni ko garaawul, demal ak jàmm. Si ëllëg si ba Mika voyagé dem fi nga xamante ni foofu la war a toog pour continuer jàngam, dafa changer numéro directement. Si la jëlee numéro bi jox ko papam ak yaayam, wax leen nag ni leen sama numéro bu leen ko jox kenn, te man d'accordu ma si. Képp ku leen ko laaj, laaj leen ma man ba pare, bu ma d'accordé ngeen soog a joxe sama numéro. Si ëllëg si Amara si la jógee dem fi nga xamante ni foofu la kër Mika, mooy Mika fi mu njëkkoon a dëkk moom ak ay xaritam. Si la ñëwee di laajte, waaye xaritu Mika yi dañ ko dàq sa xaj. Loolu nag metti woon ko lool ba mu jëlaat li mu amoon, dox nànk dem fi nga xamante ni mooy kër papay Mika, ndax jamono jooju mi ngi bëggoon gisanteeg Mika. Waaye ba mu ñëwee, raq Mika moo ko tijjil bunt bi, moom tamit commencé di ko yuuxu, di ko xas, ni ko lan la, loo fi wut, xanaa tey da nga ñëw pour rey ma man. Mu ni ko nag jóge fi, yow fi amoo loo fiy def. Si la ko xasee ba mu ràpp, bàyyi ko mu dem. Waaye balaa muy génn rek si la taseel ki nga xamante ni mooy papay Mika di général. Moom nag dafa ñëw rek gis ko ni ko gis nga yow, bis bu ma la gisaatee nga traîner fii si kër gi, dinaa woo samay renfort, daan la jàpp, daan la dóor ba nga dee. Mu ni ko nag fii bu fi tegati sa tànk. Waaye balaa muy génn si la yaayu Mika ñëwee, moom tamit dolli si ni ko nag gis nga yow, man depuis ba nga demee ba jël diwlin bu tàng sotti ko sama doom bi, man boobu laa la bàyyi. Mu ni ko nag lenn rek laa bëgg, mooy nga jóge fi te bu fi ñëwaat. Noonu nag la Amara demee génn kër gi, waaye mu jaxle lool ndax dàq nañ ko, xas nañ ko, saaga nañ ko, wax nañ ko lu nekk. Noonu la demee ñibbi. Waaye quelques jours après si la jëlee bagaasam war a dellu école, ginnaaw ba mu nekkee prison ba 3 mois wam jeex, mu delluwaat école. Waaye mu yàkkamti gis Mika pour mën ko baalu àq. Waaye ba mu ñëwee si la ko xaritam bi wax ni ko Mika nekkatul si école bi, Mika dafa dem jànge jee feneen. Amara nag jaaxle woon lool ba xamatul lan lay def. Waaye ñi nekk ci école bi sax des fois dafay romb dégg leen ñu naan ki nga xamante ni moom moo am fitu jël lii di dëwlin bu tàng sotti ko ki nga xamante ni moom la bëggoonteloon daan génn ak moom, kon kii de bu ñu jàppee sax ñun mën nañu rey. Moom nag depuis jour boobu àddunaam dafa jaxasoo. Amara nga xamante ni waa koñam dañ koy daw, waa école bi dañ koy daw, ñëpp di ko daw. Moo tax it dem na sax ba école bi mënatul concentré wu bu baax. Yaayam commencé ko mere lool, waaye moom nga xamante ni nag papaam dafa génn àdduna, moom kase moo nekkoon ci kër gi ak yaayam. Waaye yaayam commencé di ko ignorer nag carrément. Li muy lekk du bari, bu ñëwee bu añee tey du reer, wala bu ndekkee sax am na nu muy demee du añ. Kenn daawu ko faale, même yaayam bi nga xamante ni moo ko jur. Waaye quelques mois ci la feebaree. Amara feebar feebar bu metti ba nu jël ko yóbbu ko hôpital. Yaayam moo nekkaloon ak moom foofu, waaye liñ fa passé yëpp def nañ fa ay weer, waaye kenn ki nga xamante ni xam na leen ñëw na fa seetsi ko, kenn seetsiwu. Waaye benn jour ñaari xaritam yi dox nànk ñëw ci seen kër. Ba nu ñëwee rekk dañu gis yaayu Amara, ñu laaj ko fan la Amara nekk, ndax ñoom gëj nañ ko gis école, gëj nañ ko gis muy jàng si. Yaayam nag ci la leen tontuwee ni leen Amara dafa feebar feebar bu metti, mi ngi hôpital. Ba ka xaritam yi yégee ci saa si dañu jubali hôpital ba dem seeti ko. Bi nu agsee ñu xool Amara, gis ni mu jeexee wow koŋ. Ci la leen Amara waxee ni leen lenn rek laa bëgg, mooy ngeen demal ma ci Mika, ngeen wax ko na ma baal pour.
Pour en cas su ma deewee ma mën a tëdd ci jàmm, mën a noppalu. Noonu nag la xaritam yi jógee dem ci kër gi nga xamante ni yaayu Mika fa la dëkk, ñu waxtaan ak moom, expliquer ko cas bi nu mu demee. Waaye tamit yaayu Mika amoon yërmande, ci la jubalee hôpital bi ànd ak ñoom. Ba mu toogee ak kii di Amara, ci lañ ko expliquer cas bi yëpp ni mu demee depuis ba mu génnee prison ba dem école, ba yëg ni Mika jàngeetul ci école bi, dafa changé dëkk. Loolu moo ko def feebar bi, moo tax mu tëdd. Yaay ji aussi di ko expliquer ni ko depuis ba mu fi nekkee moom mooy gérer lépp, moom kase, moom mooy joxe xaalis, moom mooy jënd ordonnance, te loolu metti na loolu ci côté. Mu koy wax bay jooy. Si la yaayu Amara di ko expliquer ni ko kii moom kase laa am ci doom bu jigéen, am naa ñeent doom yi nga xamante ni génn nañu àdduna, te Amara mii ba muy juddu dafa am 6 ans rek papam génn àdduna. Mu ni ko nag wool kii di Mika pour mu jéggal ko. Waaye loolu tooyloo xolu yaayu Mika. Si la génnee jël téléphone am woo Mika, expliquer ko cas bi yëpp ni mu demee, ni ko nag lenn laa bëgg mooy nga ñëw nga assister te nga baal xale bi àq. Loolu nag Mika lu ko ci tegal mooy: yaay, yow lan moo la dal? Yow man kii na dee, man loolu dama ko lijjanti, baalu ma ko àq tey, baalu ma ko àq suba. Yaay ji ni ko: Mika, yow ñun nii lan la yari, nii ngay waxee man en plus. Waaye balaa sax mi amaat leneen lum koy wax, Mika coupé téléphone am. Si la ko yaay ji commencé di ko woowaat, waaye jotu ko ndax Mika dafa fay téléphone bi. Yaayu Mika mer lool, si la décidé dem si hôpital bi si biir filmer Amara, filmer si état bi mu mel, maanaam ku ko gis xam ni kii kat sonn na, nii la mel. Si la ko yóbbee seen kër, wan ko jëkkëram, waaye jëkkër ji tiit ba xamatul sax lan la war a wax. Si la leen mère bi expliqué li xew ni Amara men, ba pare aussi waxaale leen bi mu woowee Mika li ko Mika tontu. Waaye colonel si la jëlee téléphone am woo direct Mika, expliqué ko cas bi. Mika ni ko: papa, man de baaluma ko. Si la coupé téléphone am. Loolu nag jaaxaloon loolu papa ji, ndax balaa sax mu koy wax li si teg, si la coupé téléphone am. Si ëllëg si papaam, yaayam ak raqam bu jigéen dem seeti Amara, waaye ba nu ñëwee rek dañu tiit, ndax Amara instant boobu noonu yaayam mi ngi jooy jooy yu méttee métti. Ñu laaj ko lan la, ñu leen Amara mii de day waaj a génn àdduna. Si la ñaari docteur daw see ñëw jàpp ko, takkal ko max oxygène pour mu mën a nooyi bu baax. Yaayu Mika jël téléphone am def appel vidéo di wan Mika état bi nga xamante ni moom la Amara nekk. Mu ni ko nag gis nga kii, boo ko baalul ba mu génn fi àdduna, yow Yàlla yow du la mësa baal. Mika ginnaaw ba mu gisee vidéo yi, gis ni Amara men, loolu tiital ko, mu ni leen maa ngi ñëw léegi léegi. Si la ko yaay ji tontuwee ni ko instant bi boo jëlee oto doo teel a agsi. Mu ni ko nag naa la réserver vol, jëlal avion nga ñëw, mooy gën a gaaw. Yàggul dara Mika si la wàcc see si dëkk bi. Noonu la dawee ñëw si hôpital bi, ñu wan ko salle bi nga xamante ni foofu la Amara nekk. Mu dugg toog waxtaan ak moom. Si la ko Amara commencé di baalu, ni ko man mérité wu ma sax vivre, waaye maa ngi lay ñaan rek nga baal, ndax lii nga xamante ne loolu laa la def waruma la ko woon def. Mika si la ko tontuwee ba pare di jooyaale ni ko baal naa la, baal naa la, te xamal ni doo dee, toogal fii ak man. Mu ni ko nag à partir d'aujourd'hui décidé naa baal la ba pare delluwaat ak yow. Amara si la ko tontuwee, mais waxee ko nànk ni ko merci si li ma baal, waaye man de yaakaaruma ni naa mën a delluwaat ak yow, ndax li ma dese ma dund bëreetul, léegi ma dee. Waaye noonu la kii di Mika jóge dem jëli bague ak fleur indil ko ko, ni da koy def fiancé, takkal ko ko, demandé ko en mariage.
Quelques semaines après, Amara fekk changé loon nañ ko clinique, yóbbu ko feneen, si la commencé tane bu baax a baax a baax. Waaye ba mu demee nag ba génn, nga xamante ni papay kii di Mika, colonel, invité leen ni Amara ak kii ni di Mika nanu ñëw, dañu am benn réunion de famille. Ñoom ñaar nag ba nu ñëwee, si la colonel jël commencé di wax ni leen nag problème yi bari na, waaye wan ngeen ñu yéen ñaar da ngeen bëggante, ndax lépp li fi jot a xew baalante ngeen ba nekkaat ensemble. Mu ni leen nag dafa am benn nouvelle bi ma leen di annoncé. Instant bi lenn laa bëgg mooy yéen ñaar ngeen ànd dem Londres, ngeen jàngi jee foofu, maanaam ngeen continuer foofu noonu seen jàng. Mu ni leen nag dafa am leneen tamit lu ci nekk, balaa ngeen di dem li ma bëgg mooy ngeen marié wu. Waaw, loolu rek laa bëgg, balaa ngeen di dem ngeen marié wu. Te yow mii nag Mika, maa ngi lay xamal ni semaine prochaine daanu yóbbu warugal bi dañu war a jox Amara. Waaw, du yàgg dara, yéen ñaar ñu maye leen ngeen sëy te ngeen jël seen bagage ànd dem continuer seen jàng fële sa Londres. Waaye mu waxaale Amara ni ko bis boo ñibbee bul fàtte wax lool sa famille, nga yëgal leen ko nit ñi xam bu baax. Si la waxee tamit jabar ji ni ko boo amee loo si dolli mën nga wax. Waaye jabar ji def ni ko non, garaawul, yow de wax nga lépp. Amara jour boobu kontaanoon na lool. Waaye une semaine après ñu organiser mariage bu rëy, mariage bu bari invité, di mariage Mika ak kii di Amara. Mariage bi nag richoon lool ba pare neexoon trop sax. Noonu nag lañu demee ci lendemain bi, papay Mika ci la décidé woo ki nga xamante ni mooy xaritu Amara yi ak xaritu Mika yi. Ñoom nag ci la leen commencé demander ni leen yéen a ngi jàng ba léegi? Ñu ni ko waaw. Mu ni leen nag gis naa seen taxawaay ci relation bi nga xamante ni Amara mi ngi ko doon dund moom ak Mika. Mu ni leen nag lenn la leen mën a fayee, man ak sama jabar dañu jël décision fayal leen seen jàng ba ba muy jeex. Noonu nag la xale yi kontaanee lool ci li nga xamante ni loolu la leen papay Mika wax. Mika aussi moom ak Amara ci lañu tijjee seen benn entreprise. Waaye jour boobu aussi ñu may yaayu Amara benn oto, oto bu bees tàq. 2 semaines après, Amara ak Mika ànd dem Londres fi nga xamante ni fa lañu war a dem continuer seen jàng. Waaye quelques semaines ci la yaayu Amara toog, xelam dem ci Eni, meilleur ami wu Amara, moom mi nga xamante ni lii yëpp moo ko fi andi. Xelam dem ci moom, mu xam ni Eni moom mi ngi ci prison ba léegi génnagul. Eni nag ay famille wam faalewul ko, jéemuñu sax xam ci lu mu nekk. Ñoom mu dee ak mu dund lanu yamale. Waaye bis bi nga xamante ni moom lañ ko libéré ba mu génn, jour boobu dafa ñëw fi nga xamante ni mooy seen kër, waaye papam ak yaayam dañu taxawoon di ko xaar. Ba mu ñëwee ñu ni ko sunu doom, yow de ñoo la jur de, waaye décidé nañu dootuñu jël benn xaalis di ko dépenser ci yow. Ñu tegal ko ci nag ni ko sa carrière ak li nga xamante ni sa jàng laag wala yeneen duñ ci def sunu xaalis, mais bu dee dundal la loolu daan ko def. Yaay ji nag ci la ci dollee ni ko yow amitié bi ma amoon ak yaayu Amara, amitié de 30 ans, yow yaa ko yàq. Mu ni ko nag désormais yow daa xam nan ngay gérer sa àdduna. Eni ci la décidé commencé nag di wuti liggéey, di dem ci entreprise bu nekk di fa déposer, waaye mënul fexe ba am liggéey. Ci la décidé jël ay buteelu ndox di ko jaay ci mbedd bi. Ci jaay ndox boobu nag la demee ba gisanteeg benn góor bi nga xamante ni moom la bëgganteloon, waaye kooku digoon ko ni ko da koy takk, waaye balaa mu koy takk sax ci la ko ëmbalee ba pare daw dem yoonam. Moom nag mu bëggoon avorter, waaye mënul woon avorter. Ci la doon nëbb ëmbam boobu noonu papam ak yaayam, mais ñooñu dañ ko mujj xam. Moo taxit papa ji chaque jour da koy laaj kan mooy papay doom ji, waaye kii di Eni mënu ko wax dara, ndax ki ko ëmbal Benn vaurien la ki nga xamante ni nee na bu ko continuer di ko seet ci dëkk bi dina ko rey. Si la tontuwee papa ji ni ko kooku man de xamuma ko, moom man ak moom mësuñu dem ci këram, ay këru xaritam rek lan daan dem. Papa ji nag ni ko d'accord, yow moom luñ la waxoon ba léegi ci loolu lañu taxaw, ñun moom dundal la rek lañu am, mais lépp li nga xamante ni say frais la duñ ko def. Quelques semaines après, papa mag yaayam si lañu quitté village boobu pour mën a dem seeti seen yeneen doom yi. Si lañ ko fa bàyyiwee moom kase, waaye di ko yónnee xaalis bi nga xamante ni moom la war a dundee chaque mois. Amara nag continuer di jaay ndoxam boobu, waaye ëmb ba diis. Quelques mois après, Eni am ay cheikh boobu nag yaay ji ñëw jàppale ko ba xale yi xaw dëgër. Si la delluwee dem yoonam, bàyyi ko noonu. Eni nag noonu lay bootee ñaari xale yi di continuer di jaay ndoxam ci mbedd bi. Moom nag li mu doon dund metti woon na lool. Xale yi des fois dañ daan jooy jooy yu metti ba tere ko dem liggéey, des fois sax dañuy feebar ba moom du xam nan lay def. Waaye mu décidé woon nag rey ñaari xale yépp, waaye si la toogaat xalaat ne loolu du solution, léegi dafay mujj obligé toog ci tali bi di yelawaan. Ay at ci kanam mu gisaat beneen góor bi nga xamante ni daf ko doon wax ni ko dëkk bëgg, ñoom ñaar tamit ñu nekkaat nekk ba jëlewaat foofu ëmb. Noonu la demee tamit ba wasin, waaye décidé nag ni bii fois dafa war a xaru. Waaye mu toog xalaat bu xaroo kan mooy xool xale yi, xale yi fan la ñuy mujjee. Loolu nag taxoon mu bàyyiwaat décision boobu. Après loolu si la décidé nag jël xale yi yóbbu leen orphelinat, fépp fi nga xamante ni xale yi nga xamante ni amuñu papa wala yaay wala sax kenn mënu leen téye, fa la leen yóbbu ñu yar leen. Waaye quelques mois après, benn xaritu Amara bi ak beneen xaritu Mika bi, ñoom ñaar si lañu marié wu. Jour boobu nag mariage bi ba nu nekkee foofu si kër gi, kii di Eni dafa ñëw moom ak ay doomam. Doomam yooyu nag ñu ñëwoon di wut lu nu lekk si, waaye kii di Mika xool ko, waaye xamul sax lan la ko war a wax, tellement xolam tooy na. Si la ko Mika laajee ni ko waa mais xale yi ni topp la, ñoom ñooy ñan? Si la Eni commencé expliquer, wax lépp li nga xamante ni moom moo ko dal depuis moment yooyu noonu yëpp. Loolu nag si la jooyloo Mika ak Amara, ñoom ñi nga xamante ni moom moo leen tooñoon def leen lii yëpp, waaye ñoom ay xol yu baax la ñu yere. Si la ñu décidé jël Eni moom ak ay doomam yóbbu leen ci beneen dëkk, jël xale yi di leen fayal école ba ñuy dem ba defi bac, jël tamit Eni ibbil ko boutique, jox ko caabi bi pour mi mën a jaay di def business am, mën a am xaalisu boppam. Waaye gannaaw loolu yàggul dara si la Amara ak Mika jëlaatee vol dellu seen dëkk Londres. Ñoom nag si la ñu dund seen dund bu neex, am ñeent doom, waaye nag dund boobu doonoon na dund bu neex lool. Histoire bi nag fii lay yam. Bu fekkee neex na la rek, bul fàtte aimer vidéo bi, bul fàtte tamit dugg ci commentaire yi, defal ma fa ay cœur yu bari bari bari. Histoire bi tamit lim ñu mën a jàngal bari na lool, mooy patience dafa baax, wax dëgg aussi baax, ndax fen li mu yàgg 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 dëgg dina ñëw tegu ci kawam. Histoire bi dinañu jàngal tamit amour li muy def ci ñaari nit, ñaar ñi xas ba bëggante, lépp lu ñëw pour yàq ko munu ko yàq. Waaye tamit ànd ak nit te dëgguwul, loolu ci musiba rek lay mujj. Te lu gën a gën a gën a am importance loo xamante ni tey moo indi problème bi yépp mooy ñàkk communication. Lépp lu mënti am, bul mer, bul def na Amara ñëw rek dal ci kaw nit ki wax ka li nga koy wax. Ñaari version yi dafa baax nga xam ku ci nekk li mu def. Tey Amara bu jëloon tempsam waxtaan ak Mika, mu expliquer ko li xew exactement, kon lii yëpp du ci am. Donc histoire bi fii lay yam. Ma leen di ñaan ngeen abonné, activer cloche bi, ndax loolu dina tax bu ma dugalaatee histoire bu bees nga bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.